Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, tey ginnaaw ba làmb ja jeexee, mais ba tey am na coow loo xamante ni mi ngi rogalaat, muy diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Yow jot ngaa laale ak Sa Thiès, mais tey ginnaaw ba nga nuyoowee ak ginnaaw ba nga waxee ci événement bi nga xamante ni yaa ngi koy waajal, parce que Wouly léegi promoteur la, day tëgg ay combat, mais nan nga gisee diggante Sa Thiès ak Reug Reug, doxalin bi ñu doxalin?
Waaw Alaaji, dëgg maa lay siyaare, di nuyu bu baax, di nuyu Madoune Diouf, di nuyu internet yi. Fan yi moom gars yi may bëgg a laaj, mais fan yi dama nekk ci yeneen activité quoi. Macha Allah, dama Wuli Production taxawal naa combat la 18 bi si nga le 30 avril aussi may sargal Pape Modou Fall Diourbel. Waaw, Diourbel laa koy sargale, di def sargal boo xam ne comme sama DG la, directeur de l'emploi, nekk nit ku baax. Ma tëgg combat bu, parce que dama bëgg na tëgg combat bu mag, combat 10 millions, 20 millions, yóbbu ko Diourbel. Mu ne ma non, tegal ma mbëri Diourbel yi ñu bëre. Ma jël boo yi daqa bëre Diourbel, ndigal laa jël boore ko ak Amadou Ferrin, def 10 combat la 30 avril la. Ñu nar a koo def événement bu mag a mag a mag Diourbel. Di ci woo ñëpp, di invité le ministre de la Jeunesse et de l'Emploi Pape Malick Ndour. Invité aussi képp ku nekk ci parti de vérité, dëgg moo wóor. Aussi drapeau bi dama ko tuddee drapeau dëgg moo wóor, parce que Pape Modou Fall mooy président parti dëgg moo wóor, macha Allah.
Reug Reug Sa Thiès, am ñu ne Reug Reug ni mu communiqué baaxul, am na ñu ne Sa Thiès keroog dafa wane ne Reug Reug am na benn faay ci bëri, maanaam Reug Reug mënta xeex. Reug Reug ndax mën naa xeex?
Non, Reug Reug mën xeexam gisuma ko, mais mën na bëre. Mais ni mu communiqué moo tax nit ki booy wax, waxal jàmm. Man bilam bi jeexee dama mujjoon toog di leen seetaan, di reetaan, ñii di xaste, ñii di wax. Vraiment Reug Reug man xaaruma ko woon pour mu gën di wax ay vie privée mbër. Man loolu bi ma seetaanee, man bëgg naa ko trop, mais dama ko ñaawlu. Parce que même bu ko sàccee doom daanu, war gën di wax benn détail. Ñi ànd ak moom aussi waruñoo gën di wax benn détail. Surtout nag benn pas rek laay wax li mu ñaawlu ko, muy papaam nee na pas boobu. Parce que nit sa doom bu bëri ji daanu, da ngaa war a sant Yàlla. Parce que nag Reug Reug mu ngi doog daanu. Te ay doomu nit la daan. Nit da ngay gëm Yàlla. Moo tax gars yi, billaay wallaay, mbir yi kenn gën ma ci gëm Yàlla. Maa ngi gën a gëm Yàlla fuuf, parce que man li ma daanu toog muñ, ku ci daanu loolu di nga salteel mbaa nga taxal doomu jàmbur wala nga wax lu ne, mais man damaa daanoo daanu ba woo Yàlla. Ñoom duñu woo Yàlla, ñoom bu ñu daanoo bëgg a taxal nit ñi, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di dugg ci vie privée jàmbur yi, loolu c'est pas bon.
Est-ce que ginnaaw Reug Reug gi nekkul ne dafa jomb suuf si wala lu xew?
Loo tax ma ne nañu gëm Yàlla. Fii mbir yëpp daan nañu. Man Reug Reug sama mbër la, bu so sax combat bi waxuma ci woon dara. Mais bi ma gisee bi mu daanoo, Balla Gaye nii, kii ne Modou Mbaye nii, kii ne Bekkaay nii, kii ne Tafa Gueye nii, xam nga, kii ne Lamine Samba nii, kii ne kii, ku ne ñu bëgg la wax défaillant ak c'est pas bon. Lamb sport la. Nanu ko rafetal. Dégg naa mu naan Balla Gaye dafa am saa, dama ko noonu jàmm. Xoolal, maanaam nit booy wax na nga xalaat. Dem na boo wax lu ëpp, mu ngi wëlbatiku naan maa ngi jéeglu. Moo tax nit booy wax ma dul xalaatal dëgg. Parce que di nga wax lu ëpp, toog ne maa ngi jéeglu. Kon nag balaa nga jéeglu, toogal nga réfléchir sa xel, bañ a wax lu ñaaw. Vraiment man moo tax léegi affaire làmb ki xulloo ki xastan, c'est pas bon. Ñëpp ñoo bëgg ndey baay. Sa Thiès mën na daan Reug Reug, Reug Reug mën na daan Sa Thiès. Bu ko Sa Thiès daanee, nit ñi gis kat appi, mais wax ko Tafa Gueye, wax ko Bécaye Mbaye, wax ko, mais kenn warta xas Bécaye. Modou Mbaye wax ko, ñu xas Modou Mbaye, xas Bécaye, xas Tafa Gueye ci lam. Vraiment loolu day tax sax même Reug Reug, loolu Reug Reug ñëpp a ko bëggoon, mais lii muy wax ak mbokkam day tax nit ñi bañ ko.
Ok, foqati micro bi.
Yow Sa Thiès keroog bi mu ñëwee CNG bi ñu koy jox keroog kii bi, dama ko laaj.
Diggante Tapha Tine mu mel ne ku ci kii mu ngi dugg sa garde.
Ko laalee Tapha dina ko rëy. Barke Seydina Mouhamed, tapet la Sa Thiès, tapet la. Man képp maa ko duma muy kii bul so barke Sëriñ Bamba bu dee ni mu def Reug Reug daana Reug Reug bi bu jëlee Tapha Tine dina ko duma. Tapha Tine, waxuma Sa Thiès, Balla Gaye ak Sa Thiès yëpp bu nu nga moomu daan leen benn suur. Fils de Balla, barke Sëriñ Bamba, waatal naa la ne écrit de lutte Balla Gaye bu nu ngemoon ñoo stade.
Ba ci Lamine Golo.
Balla Gaye jëkke mu daan. Sa Thiès ñëw mu daan. Fils de Balla ñëw mu daan. Ndigal ñëw mu daan. Lamine Golo entraîné ba mu sànni sa teg fee. Tapha day sa morom yow.
Mais Lac de Guiers, Lac de Guiers, noo gisee Lac de Guiers Tapha Tine?
Tapha Tine ji rek Lac de Guiers.
Du bëri Lac de Guiers.
Non, bëgguñu ko.
La moo tax loolu? Du jël revanche am moom Lac daanoon na ko.
Lac de Guiers sama waaye nag bëgg ma koy sànni xeer chaque jour dama koy sànni xeer. Mais Tapha Tine moo ko mun fuuf parce que Alaaji Fallu.
Ñii jël revanche am.
Da ko Lac bërëm neexut di foofu laa yem.
Tapha Tine amul bàjjen Dakar.
Boobu.
Te dégg naa léegi da ngeen di duy stade ba mu fees na. Bool bool yëpp a ngi génn.
Gis nga lamb ji léegi. Madun dafa neex. Waxuma la dara. Modou Lo mii di roi des arènes. Ragal Tapha Tine may wax ragaluma dara. Ragal Tapha Tine tax Tapha Tine bëgg a bëre ba jëm mu dem jëli Boy Niang. Dina ragal Tapha Tine. Dana ko peur, on a peur de Tapha Tine. Tapha Tine mooy roi des arènes, xam la ma tax. Day dam nit ñi di.
Waaw, day dem nit ñi de. Mais est-ce
kuy dam bo dam na Boy Niang, dam Bombardier, kenn mosu fe dam mbër.
Mais utal ko combat kon dana yomb.
Mu bëre dam la moo la mën ah.
Xam nga ban revanche laa bëgg. Ah, man Tapha Tine Elton laa soxla parce que Elton ma nga Amérique te dafa war a ñibbi Sénégal te dafa war a bëriwaat.
Elton daw bu ca daw jëkk ya.
Lu mu dawee?
Tapha Tine moo fi mos a masi la. Masi la.
Waaw, dégg. Xanaa xamoo tey max lu la nit musta wax.
Mooy lan?
Tapha Tine bu fekkante ni woon bi may ñaan ci làmb. Te ànduma ak benn mbër kese. Jàppal li ma lay wax nii. Tapha Tine bi mu duggee stade contre Boy Niang.
Contre Boy Niang.
Fi mu génnee. Bi mu génnee tàllal béjjén bi. Ñi ma toogal dama leen ni kii day làmb tey. Dafa am lu ko manqué. Bu ko waa Bawal complété. Mu dégg roi des arènes.
Dëggal combat yi jafe day demee.
Bi ci topp, dinaa la wax tuuti ci problème mu Reug Reug. Day ndaanaan. Ku dul woon moom keroog ni Sa Thiès waaje bu la waajalee noonu boo ñëwee doo bëri si wala say mbokk gën a am lu la naqari. Reug Reug jëlu ndaanaan la daanu.
Jëlu ndaanaan boo jëlee ba du leer.
Waaw. Xam nga tax ma wax la lool. Làmb dafa naqaree analyser mais combat bi jeex na mënaas na koo analyser. Gis nga Reug Reug lii na ko teg ni am na ñu doon àndal gisatul leen faatu nañ. Am na ay moroom ñu doon bërindool yàlla jëlee leen fi. Lu ko naqari na jël teg ni digganteem ak yàlla. Xam nga tax ma wax la lool.
Waaw.
Ñaata combat la daan?
Bëri na.
Lit sans frappe.
Da koo rafet.
Mu ñëw ci dóor bi. Bi ci topp. Day am loo nga xam ne su amee da nga koy sante suñu boroom. Na xool ci bi muy door kenn gëm ko woon. Moom moo xuusal boppam daan takk sërëm. Daa neex ñépp fekk si ko tey force nag. Te bu yoon jeexul waaxisul du jeex. Bu gëmee li muy gëm. Roi des arènes mën naa dugg ci ay loxoom. Te bu duggee.
Xanaa Tapha Tine day bàyyi làmb.
Non, baal ma rek, bu duggee day yeex. Tey faaw ñu waxtaan tuuti ci làmb. Tapha Tine
Waaw.
ak Reug Reug seen bëre juboowul.
Ok.
Tapha Tine Sa Thiès seen bëre juboowul.
Lan moo tax?
Xam nga lu tax max la loolu? Tapha dafa njool.
Waaw.
Reug Reug dafa gàtt. Te Reug Reug c'est le meilleur.
Ay ndeysaan.
Xam nga tax ma la c'est le meilleur? Combat keroog bii li ci xew amul dara lu mu ci umpoon.
Mooy wàccoom yi rek.
Dégg naa wàccu na ko.
Am na ci yoo nga xamante nii.
Monsieur le mbër buñ takk ba muy wàcc mën naa.
Non, day am na ci fas yoo nga xam ne buñ la ko fasee da ngay wàccu. Barke Seydina Mohamed ak koo mën a doon.
Wàccu boobu dafa baax ci yow wala?
Non, Reug Reug champion la. Xam ndax ma la champion la. Na sant Yàlla, sant ñi ko doon ñaanal. Te mu xam ni ay millions day xëy du dugg këram. Da ngay xool bàyyi ma njoon mi daanu démb. Moog Reug Reug ku njëkk a siiw. Ahmed Dem moog Reug Reug ku njëkk a siiw.
Ahmed Dem.
Ousmane Diop moog Reug Reug ku njëkk a siiw.
Ousmane.
Tey flambeau bi moom la ko Yàlla teg ci loxoom, Yàlla da koo sas. Na ko waa caaro yi jàppale te bañ koo jàppale ci ay détails. Reug Reug bëgg ak ñàkk a bañ moo fi nekk, mais c'est le meilleur.
Kon su ma déggee sa waxin, yow yaa ko waxal sa bopp ne Tapha Tine day damme, mais est-ce que nekkul ne loolu mooy faral di tardel ay combat am? Est-ce que warut a wàññi niveau bi tuuti bëre gaay yi?
War ta wàññi niveau, gars yi war a yokk seen niveau ñime ko. Bari kay da nga war a soxos ba bari doole. Lamb léegi ji, barke sëñ Bamba la, lamb ji yàqu na bu yàgg. Ku fi am Modou Lo ba mu nekkee war a seen bopp 4 at bëreetul.
Waaw, loolu nag si.
Li ma gën a naqari, li ma gën a naqari, li ma gën a naqari, Tapha Tine mën dam Boy Niang mii bag dama Njaay.
Waaw. Dam Bombardier.
Dam Bombardier mii bag dama Njaay. Modou Lo bay ko fi. Na ko jël mu dam ko mu dem toogi. Comme Modou Lo bëgg ta bëre, na ko jël mu dam ko, barke Yàlla mu dem. Dafa dam. Duuxu nag. Doole jee bari. Tapha Tine ba lay mën naa rey doomu aadama. Dafa dam gaan bi. Di tam seen loxo yi. Kuy damee yow koo xam ne bu nee rëj nga dam. Saa ci xanaa daa bëgg a dam. Barke Sey.
Mais la moo tax damul Elton?
Elton li lu ko dafa raw raw dam dool la ba ngay ci non.
Say mbokk lay for.
Tey naa bàyyi jàmbur.
Non, mais dama wax dëgg.
Waa jël na coup keroog.
Dama la ne Tapha Tine, man wulli maa ko def, c'est le meilleur, c'est le roi des arènes. Parce que Bombardier mi daan Balla Gaye, daan Modou Lo, moo ko door ba nu nangu ko, ñëwaat mu dam ko. Kon mu ne mën. Balla Gaye mii saa waaye, mais billaahi bu jee Tapha Tine, Tapha Tine dam ko.
Yow Balla, selon yow ni ko gisee, bàyyi na soow mi wala mi ngi ci soow mi ba léegi?
Bay na soow léegi, dafa jeex. Waaw. Keroog gis naa ko mu taxaw Sa Thiès taxaw bu rafet. Bu Reug Reug aussi vraiment sa man du ma bëgg di wax ci moom lu parce que sama mbir pare Leyti maa ngi koy sant.
Waaw, Leyti ku baax.
Gis nga nit booy ànd ak mbër da nga koy tane. Gis nga ñaari nit laa xam ne bëgg nañu Reug Reug, ñett. Seex booy bopp, seex bu Reug Reug, seex booy bu am fit la to daa am naroon nag, mais man dama koy seetaan muy kaf di reetaan di wax lu nice. Leyti dafa garaaw. Leyti koo ko bëgg Reug Reug ak Modou Sène sama xaritam. Modou Sène mooy rakku Leyti. Reug Reug il faut que mu xam ne lam daanu daf cee bokk, mais buñ la daanee nga xas kii, xas kee, xas kee, xas kee, bu yàggee ñëpp dañ lay mere. Comprends nga? Li ma xamal mooy combat bu mag, Franc bu daanee waa ji moo ko Reug Reug combat la.
Franc Reug Reug.
Waaw, boobu war a am. Franc Reug Reug. Tapha Tine, Tapha Tine waaw, kan la war a jël? Tapha Tine nanu ko jox Balla Gaye ak Sa Thiès, boole leen. Parce que waaw, parce que bu dee kenn billaay non benn bés ñu tappaloo ñëw.
Mu daan kii daan kële.
Billaahi, parce que xëyut ci ñoom.
Yow def ko wala nga bëgg keneen defati ko.
Non, bu ba ñang xam nga daa daan kii ay at bu daan kee, maa bëgg ñu tappaloo benn suur ñëw mu daan leen.
Wuli tàggatoo.
Parce que xëyut ci kër gi day dam kii.
Aziz Ndiaye nekkatul sax xarit xanaa.
Aziz sax dañ koy dam. Waaw, barke sëñ Baba, Aziz boobu la jaay bay diw, boobu lay bay jaay diw, dañ koy dam. Di gërëm ñëpp, di sant. Tapha Tine dafa war a bëre. Mais Lac de Guiers moom Tapha Tine du ko jël.
Du ko jël.
Mais Ahmed Sène mii, Ahmed Sène, voilà, Ahmed Sène, Tapha Tine du ko laaj, mais combat la ñoom ñaar. Non, da koy dam. Loxo yi daa gàtt. Barke sëñ Bamba bu koy laam.
Kooku moom Tapha da koy gaañ.
Loxo yi daa gàtt, daa yomb dam, loxo bu gàtt booy laa muy dam. Di gërëm ñëpp.
Man li ma jaaxal Siteu a ngi laaj ñëpp waaye boolewul ci Tapha.
Si te nante la de. Reug Reug mi nante la, da ngaa mun a Tapha Tine bëgguma. Parce que xam na ne da koy dam, bëggut a dam. Gis nga booy caaro yeeg jamage ay nante lañu. Waaye Sa Thiès mi barke sëñ Bamba bu ko kat appi bi jiyee ba mu laal Tapha.
Loxo bi lay dam. Ñëpp Madun di xarit, di sant sama xarit Pape Modou Fall. Madun kooku foog ma sant ko parce que day sama xarit. Man ku Pape Modou Fall àndal moom laa àndal, parce que xam la moo tax. Dafay jàppale jeunesse bi. Pape Modou xamul kii fi la bokk, kii fi la bokk. Ba pare li ma neex ci Pape Modou Fall bi bureau am, ministre, directeur yi na ci nguur gi ñëpp xam naa leen. Mënoo cee woo kenn ba jot ko, mënoo cee bëgg audience bu jot kenn. Pape Modou Fall amul audience. Bu fa demoon léegi nii, barke Mouhamed gis ko. Loolu la ñuy doy njiit, mais nu def la directeur, kenn mënta am ci yow audience, kenn mënu laa gis. Loolu du directeur. Pape Modou mooy le messie des directeurs. Di woo ñëpp la 30 avril, sargal Pape Modou Fall Diourbel, drapeau parti Rassemblement dëgguma wóor.
Sa comportement ñaari xarit yi nag, bu ni Liiru Jaan ak Xaadim Njaay, seen comportement ci la.
Liiru ak Xaadim, liiru sama waay la, Xaadim sama mag la, moom du sama xarit, sama mag la. Mais ñoom ñaar damay di wax ne leen làmb ji kaf neex na, comédie neex na, mais nañuy soraale ëllëg bés bayee làmb wala bu nu magatee YouTube day des. Nañuy xool li ñuy wax ak li ñuy def. Doon nañu parce que bëri nañu fi mu neex ñu kaf reetaan buzz. Man doon naa def ak du am buzz. Gis nga tey boo demee ba kilifa yëpp bëgg la, muy opposant muy pouvoir, da ngay xam ni ngay waxee. Parce que mën ngaa wax ñëpp jëppi la, mën ngaa wax ñëpp bañ la ba faw. Man loolu laay ñaan Yàlla bu ma dal. Man yan naay wax nit ñi dima gën a bëgg, mais toog di xasante, di waxante ay lu ñaaw ci YouTube te ami doom am njaboot, ne nañu xam ne YouTube bii léegi xoolal Mouhamed Ali, sama papa Mbaye gi, yal na ko Yàlla yërëm, Birahim Ndiaye. Nañu xool ci sunu mag ñooñu, booy Kayre Zallo dégg, maanaam image day des, mais toog rek xas kii, wax kii, am njaboot, am ñoo bëgg, am ñu bañ, nañu ba yooyu. Lii rek Xaadim Ndiaye dama bëgg nan doon def ñu def ko kaf bëre reetaan, waaye ba xante ay kii xaj lay lekk ak kii du lekk xaj ak nit lay lekk ak baabun lay lekk, yooyu c'est pas bon. Ñun ñëpp Xaadim Ndiaye nit ku baax la, man sama mag laa ko jàppee parce que wax dëgg si la mës wax ci man lu dara lu ñaaw. Liiru aussi moom laa gën a jàpp, moo gën a tappet ci làmb ji, surtout moo gën a ragal li.